Illallah, la ilaha illallah.
Lool bis bi boo nga xamante ni yàgg na lool. Sëñ Abdou Mbaye teew na ak mboolem taalib yi nga xam ni sëñ Cheikh Der bu ñëwee dana gën a yaatu, dana gën a mat. Teew nañ ànd ko sëriñ Modou Guèye ngir lan? Ngir ñëpp mën a jariñu ci li nga xam ne sëriñ Modou Kara waxoon na ko at yi jàll. Buñ màggalee te ba ngoon nañu def waxtaan, ñëpp gën cee mën a jariñu bu baax a baax a baax. Dañoo bëggoon nag kàddu gi incha allahu taala buy Cheikh Der ñëwee, moom jëwriñ mooy baaxoo ubbi. Su ubbee pare danañ jox Serigne Souleymane Badiane. Ku ne xam na ko ci Serigne Mountakha, waaye ku ne xam ko ci Daaru Salaam ak Touba, di bindkat, di jàngalekat. Ñun ñii di wax moo ñu jàngal. Bu Serigne Cheikh Der pare danañ jël kàddu boobu itam lu mën a soññi rek ci tolloog 10 minutes wa dalika ngir ñëpp mën a jariñu. Suñ paree incha allahu taala dana jox Serigne Abdou Lahad Gaye mi nga xam ni Serigne Mountakha ko doyloo ci boppam ba boole ko ca ñey saytu daare kaay mi di Touba wala Njaaréem, dana jël kàddu mu ñetteelu kàddu gi. Suñ paree ñu jox Serigne Mbay Baas moom itam mu daal di am lum waxaat ci wàllu histoire bis bi, tënkal ñu ko daal di jox Serigne maam Serigne Mbacke mu daal di wax. Ñu paree jox Serigne Mourou mu daal di ñaan. Ñaanu Serigne Mourou nag moo daan doon rek waxi kàddu Serigne Mourou Kara, te comme Serigne Moustapha ngi fi, boobaa mooy taxaw taxawaay bi rek incha allah. Kon Serigne Cheikh Der na nga ko daan ubbee rek, yaa ñu gën a xam barab bi, gën ñoo xam li barab bi laaj, gën a xam ni ñu fi doxee dem tey door a ñëw, te yaay jëwriñ ji yaay ubbi waat na nga daan ubbee rek incha allahu taala ci minute yu gàtt. Suñ paree ñu daal di continuer programme bi. Kon Serigne Cheikh Der, kàddu gaaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balwaq te di leen ko baal, di jéggulu it ci kàddu yi ci kanamu kilifa yi, ndax lu diis la ci nun, waaye ñu jéeme cee jëfe ndigal, jotu leen ndigalal sëriñ bi rek moo waral kàddu yi. Ni mu ko yéenee ak ni mu ko waxee manee wuñ ko ni, waaye ñu feeñal ci sunu yéene. Nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen balwaq. Fii ko sëriñ Maam Balla yamale fi laa koy tàmbalewaat rek sof ko ci ay kàddoom, ndax lim ci wax doy na sëkk. Gannaaw bu mu nuyoo kilifa yi mu tudd te jiital ci soxna maam Xari Mbar moom sëriñ Falilu, teg ci maam sëriñ Mbàkke mii ci jataay bi, nuyu sëriñ As Mbàkke. Nee na mi ngi nuyu bu baaxit Alaaji Mbay Baas ñi toog ànd ak rakkam yii ak bokkam yi di sëriñ Ismaïla Baas, ndax Ismaïla magama kilifaama, te su ko sëriñ Mbay yónni woon mu doy sëkk. Kon su jógee xam ni kilifaama ngi ci barab, mu ñëw fekk ko ànd fa ak moom, ànd ak moom ca la mu nekk, nee na loolu lu rëy la ci moom. Mi ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal. Nee na mi ngi santit bokk yi fi teew yépp, ndax ni ko sëriñ Maam Balla waxe, sëñ Moustapha mii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Kara yónni yabal ko fi ci jataay bi, daf koo booleeg ñi mu gën a fonk ci ay jëwriñam, boole kook ay addiyaam, boole kook ay teraangaam, boole kook léppam. Te su amoon lu ëpp looloo yabal ko fi, waaye lim am lépp andi na ko ci barab bi te teewal na ko fi. Kon nag mi ngi jottali ay kàddu ci Cheikh Mamadou Kara bu baax, di ko jaarale ci sëñ Moustapha mii ko mii toog ànd ak sëñ Xaadim Njaay ñoom ñii ak délégation bi ci gannaawam. Gannaaw loolu mi ngi Jottali ay kàddu moom it ak i cant ci Alaaji Moor Njaay nii ak bokk yi mu fi àndal yépp, ndax lu mu nekk ak fu mu nekk ñu ñëw ànd ak moom ca loola. Nee na kon mi ngi leen di sant bu baax. Di feeñal geneen cant ci koo xam ni moom ni mu ko jëfee ba ma gis ko, su ma ko doon sëñ bi doon sant loo ci sama cantu bopp dong lottu naa ci, waxuma laa nag su ma joxee ndigal li, muy Sëriñ Assane Niang bu Daaru Muxti. Moom day dafa ñëw ànd ak moom fekk ko ci liggéeyub sëriñ bi, ànd ak moom ci loolu, ànd ak moom ci loolu, àndin wu yéeme. Ndax bi sëriñ bi jàppee màggal gi bu tey sëriñ Moodu ne fi, waxtu wu ne ñu ngi jóge fa muy liggéeyee, bàyyi liggéeyam, bàyyi fa njabootam, bàyyi fay këram, am barab ci dëkk bi, am fi kër, bàyyi fa ñooña, batale leen ñëw ànd ak moom ngir liggéeyal sëriñ bi. Loolu nag nee na mi ngi ko ciy sant bu baax ak soxna Juma mi mu àndal di magam ak bokki taalibe yi mu àndal, ndax ku mu xam boo ko woo ni ko ñëw na Poroxaan dala naan fekk ma kër sëñ Moodu. Loolu nag nee na lu rëy li ci moom, waaye li may wax de mooy li ma daan wax, ku ne yaa xam noo jàppe sëñ Moodu, waaye sëñ Moodu moom ku mu jàpp sëñ Tuubaa tax. Ñi mu jàpp ngir sëriñ bi nag, sëriñ bi ñooñu jàpp ko ngir sëriñ bi, looloo waral jataay bii. Ndax jëfi sëriñ bi, jëfi ñooy sëriñ bi yépp alxuraan lay firi, ndax day dugg ci waxtasimu bi hablillahi jamiihan wala tafarraqu. Lii tax tafarraqu du am nag mooy jàpp ci sëriñ bi. Sëriñ bi mooy xabl bi, mooy buum gu dëgër gi, mooy li nga xam ne ku ko jàpp dootoo ko ba te du la ba, te dana la yóbbu fa nga bëgg, te danga ci am kóoluteef. Loolu nag moo waral jataay bii, moo waral waxtaan wi. Gannaaw loolu nag buñ toppee kàddu yi day gudd, waaye bokki daayira yi ak bokki taalibe yi ak ku teew ci dëkk bi, ndax la ko Seex Muhammadul Muntaxa waxoon day mooy yow jàppal ni dëkk bi lu fi waay def yow la koy dimbalee. Kon nag lu fi waay def ak fu fi waay ne xamal ni moom nga fa neel, moom ngay dimbali. Ndax yàgg naa ko koo wax ci jamonoy Seex Muhammadul Moustapha Bassirou, ne ko da ngay jàpp ni day sëñ Moustapha Bassirou ëpp loo sas Poroxaan. Gopp yi nag sëñ Tuubaa ko yor, ku ne ba mu yor la ba tolloog yow wala mu yell ci yow la lay jox, waaye boo jàpp ni moom moo la fa ëpp aw sas wala doon, jàppal ne lu ko fa war war na la. Te loolu Cheikh Moustapha Bassirou yaakaar naa bi mu fi jógee yàgg na. Kon bu sëñ Muntaxa waxee lii, xëy na saay wax la ma bëgg a dimbalee. Kon nag mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp ci jataay yii ak yi ko weesu ak doxin yi ak jëflante yi, te di leen balwaq ni mu ko waxee woon day maniwuma ko ni, waaye nag ñu feeñal ci kàddu yi rek ak yéene yi. Gannaaw beet nag mi ngi sant suñ bokki sécurité yi, ndax police teew na fi def fi liggéey bu mucc ayib. Ñaari fan a ngi nii ñi ngi fi di saytu ak a liggéey ak a rafetal. Nee na moom it mi ngi leen sant bu baax, ndax biig waxtu yi yépp ñu ngi ci seeni liggéey ak seeni toppatoo te dara desu ci. Moom it sant na leen bu baax, mi ngi leen di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.